Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokkum jullit, am na benn feebar boo xam ni amoon na ca jamono ji yàgg lool, waaye feebar bi daa gën a yokk, di yàq ci jamono ji lu baree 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 bari, di yàq ci réew mi lu bari, di rey lu baree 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 bari ci sunuy doom. Feebar bu metti lool. Feebar bi moo gën a garaaw coronavirus, moo gën a garaaw cancer. Li muy yàq kenn xamul nu mu toll ci jamono ji nu toll. Feebar bu metti lool, bokkum jullit. Ma bëggoon la ko wax, maa ngi yoonu bokk daw feebar bi ngir bum ñu dal. Muy feebaru wor, feebaru wor. Wor mi ngi rey lu baree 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 bare ci sunu réew mi, di yàq lu baree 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 bare ci sunu réew mi, di tas bokk gi, di tas xaritoo yi, di tas couple yi, muy wor. Bokkum jullit, ndax xam nga ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngal nañu ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Anas, xadis bi Ahmad solo ko. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni: laa imaana liman laa amaanata la, wala diina liman laa ahda la. Nee na gëm Yàlla gu mat sëkk kenn du ko am te fekk ab workat nga. Nee na foo gis ab workat, xamal ne amul ak gëm Yàlla, waaye foo fekk koo xam ne amul kóllëre, moom it amul diine. Allahu akbar, allahu akbar. Bokkum jullit, man nga ni kat ab jullit laa, am naa diine, ba noppi nekk ab workat. Yonent bi mu ni déedéet, sa diine du mat mukk feeg yaa ngi nekk ab workat. Sa gëm Yàlla du mat mukk feeg yaa ngi nekk ab workat. Bàyyi ko xel, bokkum jullit. Bokk mi, wor dafa tasaaroo ci réew mi lool, yàqu di yàq lu bare bare bari. Da ngay wax ak nit téléphone, mu tasaare wax ji. Nga toog ak nit, mu tasaare li ngeen doon wax. Léegi léegi fi mu toll ni kenn wóolatul kenn ci wax téléphone, kenn wóolatul kenn ci toog ak moom di ko wax say secret. Fan la ñu jëm? Xanaa àdduna bëgg a tukki. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam laajoon nañ ko ne ko àdduna kañ lay tukki? Mu ni xiina man xiina laa yamanu jalisun jalisahu. Nee na nit ki saa bu demee ba toog ak mbokkam te wóoluwul wax ko secret rek, àddunaa ngi bëgg a tukki. Saa bu nit demee ba toog te wóoluwut a wax kim toogal secret rek, àddunaa ngi bëgg a tukki. Allahu akbar. Nañu ko bàyyi xel bu baax, bokkum jullit. Xanaa xamoo ni nga toog ak sa mbokkum jullit mu wax, nga génne wax ji tasaare ko, mën naa nekk wor. Mën nga wax ak moom téléphone, génne wax ji, mën na nekk wor. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Jaabir Ibnu Abdullah, xadis bi Tirmisi solo ko, yonent bi mu ni: ida xadatha arrajulu bil xadiisi summa altafata fa hiya amaanatun. Nee na nit buy waxtaan ak yow, geestu ni geestu ni di xool ndax am na kuy ñëwam déet, xamal ni li muy wax secret la bu mu lay dénk. Allahu akbar. Kon bu ko génnee, kon booy wax ak nit téléphone, mu ne la fi nga nekk mbaa kenn nekk fa, ngir Yàlla, mbokkum jullit, dencal téléphone bi bu kenn dégg li muy wax. Buy wax di gestu, xamal ni li muy wax bëggul kenn dégg ko. Kon boo jugee nettali li mu doon wax, yaa ngi wor. Ngeen wax téléphone, ngeen nettali ko te bëggu ko woon, yaa ngi wor. Message bu amee nga génne wane ko te bëggu ko woon, yaa ngi wor. Vocalub jàmbur, bala nga ko transféré, laaj ko ndax ma yónnee ko am déet. Lu dul muy vocal buy defar wala buy jàngale. Bokkum jullit, nañu ko bàyyi xel. Mbokk mi, ndax da ngaa bëgg nekk naafeq? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na naafeq ni nga koy xamee dëgg mooy ñett yi. Bi ci njëkk mooy lu mu la wax du dëgg. Ñaareel ba mooy soo ko wóoloo mu wor la, maanaam du ku ñu dénk secret, saa yoo ko wóoloo rek mu wor la. Ñetteel ba mooy saa boo ko joxee rendez-vous mu faussé ko. Ku mel ni ab naafeq la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Bàyyi leen ko xel bu baax, mbokkum jullit. Fexeel maag yow buñ bokk mukk ci naafeq yi. Dañu ko bàyyi xel, mbokk mi. Même sa soxna génn di nettali ay secret sax bokk na ci danger yi gën a rëy ci kanamu Yàlla ëllëg. Déglul, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne na ëllëg yawmal qiyaam, ki yées ci kanamu Yàlla mooy ki séq ak soxnaam dara ba noppi génn di ko nettaliwaat. Kooko yées ci kanamu Yàlla parce que dafa wor. Lu ñu nëbb ci ab néeg di ko nëbb ci biir kër nga di ko génne, wor nga. Yonent bi ne na yaa yées ci kanamu Yàlla ëllëg. Mbokkum jullit, ndax da ngaa bëgg a yées ëllëg yawmal qiyaam? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yawmal qiyaam dafa am drapeau bu ñu bind workat baa ngi nii. Nee na képp ku doon wor ci àdduna dañ koy jox drapeau bi ne ko teel, yëkkatil, ñëpp xam ni workat baa ngi nale. Kon mbokkum jullit, feebar bu metti la, mi ngi ci sun réew, gën a yaatu nag tey. Amoon na nag, waaye daa gën a yaatu tey, di yàq lu baree baree bari, di tas lu baree baree bari, di tas mbokk gi, di tas sëy yi.
Di yàq daanaka di rey ay doomu aadama. Bokkum jullit, yal nañu Yàlla saxal ci yoonu njub, def ñu ñu jub xocc, def ñu ñoo xam ne ñu am kóllëre lañ. Bul fàtte ne xanaa xamoon jub dalay may wërsëg, te wor dalay ñàkkaloo. Mbokkum jullit, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nga wóor, nga mën a denc secret, mën a garder secret, nee na day tax nga am wërsëg bu baree baree bari. Waaye nag wor dalay ñàkkaloo ba nga ñàkk sa alal, dootoo amati dara. Mbokkum jullit, nañu ko bàyyi xel. Lii ma la fàttali nag, man ak yow yépp ci bokk yam, nañu ko dégg te bàyyi ko xel. Yal nañu Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmm yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.